Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi ñuy siiw seen chaîne télévision Sénégal 7. Ginnaaw ba leen nuyoo bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte bu rëy, kontaan tey ñëwaat ak yéen seen émission Sama Mbër. Sama Mbër nag tey dafa ñëw fii nga xam ne moo di Parcelles Assainies, ñëw seet si benn promoteur, Ibou Laye Production, war a waxtaan ak moom lépp li nga xamante ni moo jëm si actualité lamb, propos yi nga xamante ni moom la Birame Souleye Diop yëkkati ko si axlu lamb ak waa football. Nañ waxtaanee aussi tamit combat yi nga xamante ni moom la tëgg Dame Sène ak Pambaay, ak lépp loo xamante ni actualité la nekk ci di rogalaat ci wàllu lamb. Ibou Laye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Waaw Ibrahima, maa ngi lay fay di wax asalaamaaleykum. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu waajur bu góor, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Ñaanal suñu waajur bu jigéen, Yàlla sàmm ko, may gudd fan ak wér ba mu fekk njariñu njaboot gi yëpp. Di la nuyu, di nuyu téléspectateur u Sénégal 7 TV yëpp. Vraiment di rafetlu sa liggéey, xam nga, di la encourager, di la wax ni jeune nga, mais vraiment ñu ngi lay suivre. Yaa ngi def liggéey bu mucc ayib, wax dëgg Yàlla, ànd koog dal ak tey. Te loolu moom boo ko amee rek da ngay neex ñëpp quoi. Kon ñu ngi si encouragé bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Parcelle 1 ba 26. Di nuyu fi nga fekk ni muy salle bu yàññi bi di 3B Sport. Di suñu frère Bousso. Ubbi ko fii, dafa ko benn bijou boo xam ne pour Parcelles Assainies la. Vraiment fii la ñuy tàggat suñu yaram par suba. Moo tax bi ma waxee da nga may bëgg a jël interview, man la suba si fii laay nekk, wax dëgg Yàlla nga fekk ma fi. Donc ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax quoi.
Mais Ibou Laye, dafa mel ni fii ngay sàccee sa bopp ah.
Waaw, man moom fii laay nekk quoi, fii laay entraîné. Man nag boo ma gisee nii moom ak sama poids, da nga yaakaar ni kii benn fils à papa la, waaye.
Mais ku la gis des fois doo entraîné.
man moom damay Entraîné quoi, man damay entraîné, dama bëgg entraînement. Donc heure su ma amee jot bi rek, am temps bi moom, wax dëgg Yàlla, bu dul suba si di ngoon si moom, su ma ko deful suba si ngoon si naa ko dabu, su ma ko defee suba si bit, xam nga mooy loolu quoi. Mais entraînement moom dafa bokk ci sama passion quoi, damay entraîné bu baax a baax.
Tey ku gis image dina xam ne Ibou Laye mi bàyyil boppam. Ibou Laye mi moo ngi tàggat yaram. Ibou Laye, poids bi mu yor sonalu ko, moo ko moom.
Non, poids bi sonalu ma, parce que damay ànd ak sama gars yi di entraîné, mbër yi, xam nga, ñoom Modou, ñoom Franc, Gora Sock, Dame Sène, gars yi damay ànd ak ñoom di ko ñàkkante ak ñoom, di contact ak ñoom, di def lépp. Man xanaa moom man mbër mu yàqu laa. Te xam nga rek entraînement dafa nekk lu baax aussi. Sport moom ñëpp ko war a def. Di wax sama mbokk promoteur yi, xam nga, buñ ko sàgganee. Liggéey bi li mu busy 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 busy, nañ fexe ba boole ko si, même bu dee benn une heure de temps sax nga xajal ko si quoi. Da siy baax trop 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 si santé bi quoi.
Mais loo sentir après activité yi nga jot a def sa yaram?
Waaw, nice ah, échauffement la di jot a def rek. Xam nga, def benn gym cardio. Xam nga, laal tuuti, laal si step bi. Barre bi, def tuuti jumping jack, xam nga. Ak flexion suuf, xam nga. Gainage. Après su ma wàccee damay dem si musculation bi, laal tuuti si affaire yi rek. Waaw, mais balaa may def dara damay njëkk laal xol bi ba pare quoi.
Tàngal yaram bi quoi.
Naa def benn 45 minutes boo xamante ni moom pour yee xol bi la. Cardio beeg affaire yooyu quoi.
Loolu am na solo. Dañuy xuus si waxtaan bi, wax li nga xamante ni moo lëmbee actualité bi, mooy propos bi nga xamante ni moom la Birame Souleye Diop daal di yëkkati ko si axlu làmb. Ban interprétation nga am si wax jooju noonu?
Waaw, balaa ñu siy wax loolu, dañuy nuyu, dañuy comme que boobu ba léegi xëy na interview yi ñu jot a def bari wala affaire yooyu, xam nga, ñu ngi nuyu le président Diomaye Faye.
Di nuyu le premier ministre Ousmane Sonko. Xam nga, vraiment nekkoon ci xeex bi, ñoom nekk ci vraiment, xam nga, gëm ko, nekk ay jeunes. Tey bokk ci jongante bi, dem ba Yàlla jox leen réew mi. Kon duñ def lu dul ñun en tant que Sénégalais ñaanal leen ñu dal ak jàmm. Vraiment fekk fi jàmm. Jàmm bu ñu am ci élection yi ni ko ñëpp fooge woon ba Yàlla indi jàmm jooju, Yàlla jàmm jooju continuer. Ñoom tamit bépp projet bu ñu bëgg rek, vraiment Yàlla yombal leen ko, xam nga. Daal ñu bañ ci am benn tiitaange ak benn njàqare, parce que tey njiitu réew bu Yàlla xasee ba tànn ko rek, jeex na. Nit ñëpp ngay jiite. Kon ñëpp la war a ñaanal. Mais su fekkee da nga ñëw toog nekk président de la République, war a gouverner Sénégal, ñii di la ñaanal jàmm, ñii di la ñaanal safaan, loolu baaxul. Kon ñun ñu ngi leen di ñaanal ñu dal ak jàmm. Vraiment bépp projet bu ñu song pour Sénégal jëm kanam, Yàlla jàppale leen si. Donc mooy fi may waxee rek si Birame Souleye bi nga wax, le ministre. Donc moom, man li ma siy jàngat ak li ma ciy wax mooy que ni moom il faut que mu xam ni nag léegi jóge na ci ay affaire de maire ak ay affaires yi, léegi dafa ñëw diriger Sénégal. Dafa ñëw nekk ministre. Ñu teg ko ci wàllu énergie, pétrole, gaz, et cetera. Du dëgg? Donc il faut comportement yi changer, waxin yi changer. Tey boo doon xëccoo dem ba Yàlla may la nag nga diriger nag léegi askan, nekk ci gouvernement, am na wax yoo xamante ni balaa nga koy génnee da nga ko war a seet seetaat ko. Tey même le président de la République sax day am conseil, du dëgg? Donc amatoo droit génn tëb rek di wax.
Tëb tëb di wax.
Léegi fi mu nekk di gouvernement, boo si nekk loo wax bal la day tàkk.
Bal la day tàkk.
Waaw, donc.
Doo xam fu muy dal.
Donc tey boo ñëwee dugg ci wàllum sport, te yow diriger woo sport, kon dafa mel ne am na leneen lu tax a jóg gouvernement bi. Comprendre nga? Te loolu rafetul. Léegi tamit boo gisee tey li mu wax, képp ku nekk ci sport bi jug di ci, ku nekk fànn bi nga moom rek nga jug ci ko défendre. Mooy que ni fa nga bokk fan la xam, du dëgg? Tey wax ji mu wax nag daf ci boole làmb. Mu ci boolee làmb tamit, am na yéen acteur làmb yoo xam jug la ñu ñaawlu ko. Comme ñun tamit duñ ko ñaawloo. Dëgg Yàlla tamit, bon, nit ki, l'erreur est humaine. Nit day juum. Amaana moom bu mu ko waxee topp na xolam, mais xëy na bu demee ba boo toogaat këram ba déglu affaire yi, xool ko, xool conscience, ànd ak conscience tranquille, dina xam ne peut-être juum na, du dëgg? Mais tey un promoteur, man promoteur la, damay tëgg làmb. Moom li muy wax ne ay tuddi làmb, loolu 0% la ci làmb. Parce que man dinaa jëw, promoteur dina tëgg làmb ba làmbam di waaj egsi, du xam sax kan la koy tuddee. Te même bu dul loolu, des fois yow nit ki sax moo ñëw proposer pour nga tuddee ko làmb. Nit ki mooy gis nga am affiche yu baax, moom mu ñëw proposer la, ñu la doo bëgg nekk
Parce que boo xoolee, parrain ñoo ci gagné en autorité.
Waaw, du dëgg? Donc parrain du dara ci làmb. Ñaata promoteur ñoo fi tëgg sans parrain? Kon parrain bu dee parrain rek mooy tax làmb du dem, kon koy làmb du mës a taxaw, làmb du continuer dem, parce que parrain du dara ci làmb. Nit yàgg na fi démb rek stade am na làmb, gisoo fa benn parrain bu fa dugg. Te làmb yi dafa neex, du dëgg? Donc li mu wax foofu moom, wax dëgg Yàlla, neexul ak lu làmb. Neexul ak lu làmb. Donc moo tax tey maa ngi gis yaay ñi ngi wax ni non, pourquoi mu wax làmb, wax football, làmb rek jóg, parce que làmb ak football c'est un peu différent.
Làmb moo bëri coow quoi.
Waaw, du question bëri coow sax, mais làmb c'est un peu privé. Làmb nit ki day jóg tëgg làmbam, xool projet am ni lii budget bi la am, di la tëgg làmb. Bokkul ak football bi nga xam ne état moo ko subventionné. Làmb état subventionné ko quoi. Comprendre nga? Donc boo gisee sax yenn parrainage gars yi di ko def parce que ni amul subvention, yow yaay dem débloquer say propres moyens def ko, du dëgg? Donc tey gars yi bu ñu nekk ay naafeq, bu ñu nekk ay seytaane, ñoo ci dëgg. Bépp ak lu làmb bu nekk ci làmb, làmb tax ngay fayeeku, làmb tax nit ñi xam la. Boo défendre làmb, bu ko xalab quoi. Ñu wax ci dëgg, boo défendre làmb bu ko xalab. Donc am na si ñoo xam ne nag maa ngi lay gis ñi ngi défendre mi aw xoolal ay affaire daw làqu yooyu moo fi amul. Nañu waxante dëgg, ñun ñëpp ñoo bokk mbir mi, ñun ñooy toogandoo, ñooy gisandoo stade, ñooy jógandoo, ñooy wàccandoo, du dëgg? Kon bu yi amee, bu dee dëgg si nar a wax leneen, nga toog neutre.
Nga doon neutre moo gën.
Mais tey problème bi mooy tey ñu ngi gis Fadam ñu ngi koy masaw. Buur géwël ñu ngi koy masaw. Comprendre nga? Tey lu ne dégg nañ ko, te pourtant ñoom seen yoon nekku si. Parce que xam nga lu tax ñoom ñu sóobu si xeex bi? Xam nañu ñoom tey gannaaw Yàlla làmb tax ñu xam leen. Donc ñoom am nañ droit protéger.
Li nga xam te ni moom lañ moom.
Moom la. Mais tey bu keneen bokkee si mbir mi dem di contrer Fadam, di contrer Buur, te ñu ñëpp ñu bokk si liñ nekk, rafetul.
Man foofu laa ko gisee quoi. Mais am na si yoo xam ne pour man affaire daw làqu la. Parce que fii tamit ku nekk xam nga fi nga bokk ak fi nga nekk. Mais lépp nañ ko rafetal. Man tey lu ma nekk Pastef, Pastef, Pastef ak lu ma nekk beneen parti, nekk beneen parti, saa yi sama domaine nag boo ko laalee am naa droit défendre ko, loolu du dara.
Démocratie moom si loolu la bokk.
Ci loolu la bokk quoi. Ba pare ñu xam nga tamit Sénégal vraiment ni mu jógtee nii daal, vraiment da ngay waaru quoi. Bu dee yow kenn amul droit wax. Kenn amul droit wax. Bu ñu defee noonu nañ dëkk bi pour mu neex, il faut ñu bàyyi nit ki bu amee lu ko naqare mu wax ko, ñu débat si. Kafante, tooñ, ree, mu jeex. Mais su fekkee bu nit waxee nga saaga, wax lu la neex, génne ay affaire, xam nga yooyu rafetul. Fii Sénégal lañ nekk. Te réew mi ñoo ko bokk. Àdduna mënta neex ba ñu ni Sénégal président Diomaye ay patriotes yi rek lay diriger.
Ñëpp la fi nekkal.
Ñëpp la fi nekkal. Il est le président de tous les Sénégalais. Comprendre nga? Kon bu ñu ni ay noonoo na ku ne toog fi nga toogoon, na ku ne nekk fi nga nekkoon, loolu du wax. Comprendre nga? Diomaye dafa ñëw pour présider, xam nga, Sénégalais yëpp.
Sénégalais.
Kon tamit nañ bàyyi, nañ yaatal. Ku war a wax na wax, ku war a noppi na noppi. Mais ay affaire daw làqu fii yëpp jaru ko. Ñu xamante nañ suñu biir tamit.
En tant que promoteur, yan enseignement nga mën a tirer si wax jooju mu wax jëmale ko ak lu làmb?
Non, mooy comme li ma la wax rek. Tey neexul waa làmb quoi. Neexul waa làmb, comprendre nga? Parce que boo nee ku yor sa parrain na ko téye. Ndax bu dee man xam nga moom garaawul, gars yi mën nañ ko bañ a parrainé. Man Souley maa ngi koy soog a xam nii sax. Xëy na doon naa dégg tur bi rek, mais pour figure bi nii maa ngi koy soog a gis quoi. Donc xëy na tey bu doon ministre sport bi ñu fal bees moo ñëw wax loolu moom, xëy na peut-être kon làmb dinaa jaaxle. Parce que boo bëggee jooy xamoo foo jëm. Mais comme que moom domaine bi mu yor du sport du dara. Donc mën nañ ko def entre parenthèse, ñu jàll si leneen quoi. Man parce que pour man amul sens quoi. Moom wax na waxam, gars yi dégg nañ ko et puis la vie continue ah.
Njiitu réew mi fal na ki nga xamante ni mooy Khady Diène Gaye, tabb ko ministre des sports. En tant que promoteur di tëgg ay combat, tey jii ban politique sportive ngeen xaar ci moom pour mu accompagner la lutte sénégalaise?
Waaw, bon, ministre bi moom tamit ñu ngi koy dalal, di ko ñaanal Yàlla mission bi, xam nga, Yàlla yombal ko trop. Yàlla lépp moom it, xam nga, moom si réussite totale quoi. Parce que jigéen la te defe naa c'est la première fois jigéen di jiite sport Sénégal. Donc lu metti moo koy xaar, mais Yàlla na ko Yàlla oyofal lépp quoi. Donc na ko gars yi jàppale rek. Xam nga, góor mooy jàppale jigéen quoi. Na ko gars yi jàppale. Jigéen la. Léegi nag ñun monde bi ñu nekk muy monde làmb, xam nga. Bon, ñi ngi xaar rek. Ñi ngi xaar rek. Bon, bunul ñàkk ni moom dinañ am rencontre ak moom. Après dinañ waxtaan, discussion yi dina am. Parce que ministre sport moom mënoo ko nekk te doo recevoir waa ak lu làmb. Waaw, parce que làmb forcément ak ku mu mënti doon, làmb day dugg force ci état. De yow déjà rek drapeau chef de l'état am na. Drapeau chef de l'état day am chaque année rek. Defe naa Mbuur lañ koy defee. Te loolu ministre yi dañuy dem, dañ koy président dañ koy def, loolu mënul ñàkk. Mun ñu xoolal, mun ñu muus ak waane ba du ñu dégg sous le patronage de son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Force day am parce que tey ñëpp ñoom, mais ñoom ñëpp du leen doon ñaan Yàlla tey. Ba loolu ba Yàlla may ko Diomaye, mais nag nañu bàyyi gars yi wooy ko loolu tamit. Loolu mënul ñàkk.
Ku ne xam na ni promoteurs yi bu ñuy tëgg ay làmb, coono gi ñu ci daj, parce que métti na trop. Parce que sponsors yi tamit ñëwatuñ accompagner yi nga xamante ni mooy làmb ji. Parce que nit ki day tëgg combat def ci ay millions. Boo gisee benn ñaar sponsor ngay compter. Tey jii lan promoteur lan lañ xaar ci état pour sponsors yi au moins ñëw ak quelques sponsors ñëw appuyer leen seen combat?
État bi daal état jeune la. Ñoom xam nañ lépp, comprendre nga, ay ndaw lañ, mën nañ lijjanti lépp, comprendre nga. Ñoom domaine yëpp, muy làmb ji, muy football yi, muy domaine bu mu ci doon, fépp fu si am suuf bu suuxee rek, ñoom war nañ ko mën a lijjanti. Bien vrai que li nga wax moo si nekk, làmb ji jooy na sponsor. Comprendre nga, parce que tey société nationale yi duñu sponsorisé làmb, lu dëgg. Mais loolu peut-être ak régime bu bees bi ñu ngi leen ci xaar bu baax a baax baax pour ñu jàppale si làmb. Xam nga, tey société nationale yi nekk ci réew mi, xam nga, nañuy sponsoriser sport bi, nañuy sponsoriser làmb, parce que làmb dafa nekk benn facteur de développement boo xam ne emploi des jeunes la. Làmb day jàpp ci emploi des jeunes, parce que su ma tëggee làmb mooy que ni engagé naa 20 personnes yoo xam ne da nga leen di fay. 20 personnes yooyu ngay fay, teewul stadiers yi ngay fay si stade bi, yow sa organisation, yow jàppale daal lu mu dee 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 di nga fay benn Environ yow 70 ba 100 personnes yoo xamante ni tey dañu engagé woon si bis bi.
Si bis bi, si benn journée.
Jaaykati crème yi ñoo guñu, jaaykatu caaf yi ñoo guñu, jaaykatu sandwich ñoo te ñoo ñëpp war si gis seen bopp.
Ku ne dañu gis sa bopp.
war a Yóbbu seen njaboot. Du dëgg? Donc lamb branche yi am dafa bëri. Même ki lay defaral billet, ubbi imprimé, toog si ruqam di liggéey, nga ñëw jox ko business boobu mu liggéey ko.
Ñëpp ci gis seen bopp.
Ñëpp si gis seen bopp quoi. Kii dafa t-shirt yi, keneen ak keneen, xam nga.
Ku jaay fruits yi.
Voilà, donc nekkul benn affaire boo xam ne dañ ko war a ñàkkal fayda. Bu ñu ñàkkal fayda làmb, làmb fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Làmb fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Tey gouvernement bu dañoo na fekk fi làmb, boo ñëwee da ngay appuyer làmb ji jëm kanam ba keroog sa heure dem jot, keneen ñëw.
Ku ne xam ne làmb moo suñu sport national comme ni nga ko waxee. Mais naka lañ war a mën a def pour mën ko mën a valoriser, pour gën a wan ko mën a may doole?
Loolu moom ànd rek mooy ñëpp bokk ndey ak baay. Bañ a dispersé wu quoi. Di waxtaane lépp, di yëkkateendoo, di dóorandoo, xam nga, di séddante aussi quoi. Mais Ibulaay mënut a am rek fàtte ñi si ginnaaw. Tey boo amee yenn sponsor yu mag yi, xam nga, war nga mën a jàppale yenn yu ndaw yi nekk ci suuf quoi. Mais buñ jël lépp bëgg ko jël benn nit jël ko aaki moo ko, xam nga li ma la expliqué. Kon ñun ñëpp nañ bokk ndey bokk baay. Di xam nga di demandoo, di ñëwandoo, di waxtaan. Xam nga, man loolu laa gis quoi. Moom moo mën a sottil affaire bi. Mais pas que ni ku nekk toog suuf rek di wax lu la neex wala ngay def lu la neex, loo am jël, loolu baaxul.
Mais Ibulaay, en tant que promoteur, yan difficulté ngeen di jànkonteel pour taxawal ay combat?
Non, day metti moom, parce que tey xam nga tey yow boo amee sa benn astuce boo war a business. Xam nga, tey nga jël ko jox ko mbër boo xam ne da ngay toog 6 mois, business boo xam ne tey boo fa dugalee sa xaalis yaa ngi toog ay 6 mois, 7 mois pour dàqi ko. Xam nga, tey yàlla kenn ñaan ko yàlla mu nga dem ba bis ba ñëw mu taw wala leen. Tey ñaata combat moo fi amoon yëpp année yëpp passé, ñu fomm ko. Xam nga li ma expliqué. Yooyu yëpp day joué quoi. Donc risque la boo xamante ni tey boo amul ay accompagnement yu dëgër, wóorul quoi, doo ci génn. Moo tax ñu war a gën am dëgër laay, gën a am benn Assise boo xamante ne xam nga dara duñu bett quoi.
assise.
Wala boog lu dara lu kenn loo xam ne bett na kenn. Ñeneen ñëw jàppee la. Waaw, moo gën ñuy toog di dispersé wu, xam nga, mooy loolu quoi.
Ku nekk yëg na ni mooy li nga xamante ni moo xew muy sunu bet ak xbet war a ñoo nekk sponsoru CNG bi. Te promoteurs yi ànduñu ci. Loolu ban impression nga ci am?
Waaw, man moom loolu vraiment maa ngi ko yëgee si émission yi doon am ci Podou quoi, si plateau Père Bécaye bi. Vraiment fa laa yëgee loolu. Man loolu mosuma ko xam quoi. Donc ñu ngi expliqué ni loolu mi ngi ci contrat yi, mais loolu moom li mu ko déggee noonu góob dinañ ci am mais dinañ ci am entendu bu baax ak promoteur yi moom. Parce que tamit nit ki moo tëgg sa làmb. Xam nga, moo tëgg sa làmb, sonn si ñëw sa def sa lépp, ay nit ay beneen kii ñëw di génne ay image yoo xamante ne yow promoteur bi amu si dara. Te tey moom tey suñu bet la boobu. Moom bu ñëwee ànd ak CNG. Tey yow nga décroché 1xBet, ñoom ay concurrent lañ. Est-ce que mën nañ bokk benn kii? Donc àdduna lépp Waaw, àdduna lépp loo gis ay waxtaan la.
ay concurrent lañ.
Mais loolu moom gëmuma mu jàll de.
Gëmoo mu jàll.
Gëmuma ko de, gëmuma ko de, gëmuma mu jàll quoi.
Wala il faut gars yi toog autour d'une table, CNG ak promoteurs yi, pour gars yi mën a négocier, xool ku ne lan la ci mën a am pour ñu.
Parce que loolu tamit mënoo ko def nii rek signé ko te waxtaan ak promoteurs yi. Loolu kenn man loolu xaw ma si dara, yëguma si dara, nii la laa ko déggee. Donc xam naa ni moom yenn làmb yu mag yi ñëw nii. Ah, bu dee promoteur bi ko tëgg amul accord, amul signature ak sunu bet. Ragal naa parce que déjà rek sama xalaatu bopp, am na si promoteur yoo xam ni sunu bet lañuy liggéeyal, am promoteur yoo xam ne 1xBet la ñuy liggéeyal. Te 1xBet ñëw war a fekk sunu bet, non, je ne pense pas ni loolu.
Wala ñaari structures yu différent la.
Non, yaakaaruma ko de. Donc nag pour nga xuus si ba xóot du kii, parce que comme que CNG waxagul la si dara. Tooguñ ci, wooguñ ci promoteur ñu wax si, donc loo ci wax da ngay tâtonner rek quoi. Mais xëy na buñ demee ba ci kanam dinañ ci gën a am lu ñu leer quoi.
Dañuy def transition ñëw si combat bi nga xamante ne mooy combat royal. Dox si Modou Lo Siteu. Ku ne xam ni Ibulaay xam ni proche Modou Lo la, Modou Xarañ Lo. Tey jii lan moo leen a incité pour ngeen jël combat boobu noonu?
Waaw, combat boobu comme ni ko Modou waxee rek, parce que Modou dafa pare ci combat Boy Niang ak Ama Baldé, toogoon di récupérer un peu de temps, xam nga. Par la suite yenn adversaires yu bëre bon jël nañ combat, mu des Siteu. Bon, Siteu aussi nekk mbër boo xamante ni yàgg na ci làmb, bëri na fa ay champion yu ne. Comprendre nga? Tey te comme que Modou dafa jóg di tàllal loxo xale yi, di leen may loxo, donc Siteu des fi tamit, te Siteu champion la, loolu rek la.
Après ci la may chance Siteu comme ni ko may Ama Baldé ak Boy Niang.
Mais amateur yu bëri d'accord uñ ci affiche boobu noonu.
Ah, amateurs yi.
Parce que jàpp nañ ni.
Amateurs yi, buñ ci d'accord mooy que dañoo xeeb Siteu rek. Te Siteu defe naa tool si lamb fu ñu koy xeebee. Siteu ba na fekk ay champion. Te Siteu boobu léegi si lamb ji, Siteu moo ko Modou, est-ce que du 2 ans, 3 ans la ñu rawantee si lamb? Donc wax dëgg Yàlla, Siteu bi mu bëree, bi mu dalee bëri ba léegi ak coow Siteu, koo xam ne moom seul muy tëj stade, kooku ñu bëgg a taxaw ne méritul ma bëri le titre roi des arènes. Loolu ay caaxaan la. Siteu kese moo fi tëj stade rap ba mu bu ko neexee moom kese arène nationale mu tëj ko moom kese. Du ko bokkoo kenn.
Mais suñ ñëwee ci plan de carrière, nga jógee ci défaite contre Lac de Guiers, bëri combat royal.
Waaw, ñun jóge nañ ci défaite contre Balla Gaye, dem bëri combat royal.
Mais
Dara te Eumeu Sène bu ko neexoon mu ne Modou Lo dafa daanu, du ma ko jël, comprendre nga? Mais ñun dañu jógee ci défaite Balla Gaye dem jël combat royal. Tey Siteu bëri na fekk ay champion.
Mais
Siteu, xam nga, bëri na fekk Sa Thiès, bëri na fekk Gouye Gui, xam nga, bëri na fekk Lac de Guiers. Tey nag coow li ko gën a aj ci kaw a kaw nag mooy mook Lac de Guiers, parce que tey bu doon Lac de Guiers da koo daan, du am chance bu bëri ak Modou. Mais ku gis façon bi mu bëri ak Lac de Guiers, xam nga, ñu dem ba temps bi jeex, Lac de Guiers gagné ko par décision arbitre. Donc mooy loolu quoi, combat la de. Bu ko gaa yi xeeb de.
Bu ko gaa yi xeeb.
Non, non, non. Combat bu neex la.
Franc war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ni mooy Bombardier le 1er mai.
Waaw, loolu di si nuyu le PDG Mansour Ba, borom Jàmbaar Production, xam nga, ak Père Ba ak waa kër gi yëpp, staffu Jàmbaar Production yëpp, ñu ngi leen nuyu, ñoom Papa Sow, xam nga. Ñu ngi préparé le 1er mai incha Allah si diggante Bombardier ak Franc, Youssou Ndour ak Talfa, Ñang Baalu ak Safara, xam nga, ñoom boy Franc mbër boy parcelle yu bëri ñu ciy bëre quoi.
Ay affiche yu neex.
Waaw, donc ñu ngi koy préparé bu baax a baax a baax. Vraiment di ñaanal Yàlla Mansour mu am si une réussite totale moom tamit ci journée boobu noonu. Vraiment, parce que journée bu neex la, le 1er mai incha Allah. Waaw, Franc ak Bombardier tamit di combat bu extraordinaire, combat bu neex a neex a neex a neex, parce que bon, Bombardier taay boo ko xoolee, wax dëgg Yàlla, par rapport ak combat bi passé, daf mel ne wàccaayam bii la gën a respecté quoi.
Bii la gën a respecté.
Si la ma seetlu quoi, respecté na combat bi trop. Xaw ma ndax Franc mu ko ci dugal wala, mais daal.
Franc tamit jaay na combat bi.
Waaw, Franc dafa jaay combat bi quoi. Franc moom gémm na combat.
Parce que Boo xoolee seen face to face mooy ko dara.
Parce que boo xoolee Bombardier Reug Reug, Reug Reug dafa xawoon rus Bombardier quoi, mais fii Franc dafa ñëw percé quoi. Franc dafa ñëw moom dugg ci biir.
Dugg si caay Bombardier quoi.
Donc Bombardier, xam naa moom loolu gën na ko dugal ci combat bi. Kon dañ xaar combat bu neex a neex a neex a neex. Te Franc aussi gis nañ ko mu jëm France, xam nga, bi mu fa nekkee gis nañ vidéo yi, vraiment liggéey na. Bi mu ñëwee tamit aéroport keroog ñuy suivre affaire bi, gis nga état bi. Xam nga, si ndaw vraiment macha Allah quoi. Ñu ngi si état
Mais combat boobu lan nga jàpp si la na mën a jeexee?
Non, man ci bëre laa ko yaakaar.
Si bëre.
Ci bëre laa ko yaakaar. Ci bëre laa ko yaakaar.
Mais ñoom ñaar bu ñu xeexee, kan moo ëpp avantage?
Non, xeex bi du yàgg. Xeex bi googu mu yàgg, xeex bu dul sax quoi. Xeex bu dul sax.
Sax.
Bombardier kuy xeex moom xeex bu sax. Ah, comme Bombardier. Bombardier képp ku koy préparé war a préparé moom di xaar, di yàgg, di préparé xeex bu sax quoi.
Di yàgg ci xeex bi.
Donc Franc moom, Franc lépp lu ko war ci combat bi mooy ubbee xeex terminé bëri quoi. Te ubbee xeex bi, xeex bi du yàgg quoi, buntu la rek. Mais après Franc moo war a wut, moo war a wuti. Ndax Bombardier moom day taxaw di ko xaar di ko.
Youssou Ndour ak Talfa.
Waaw, combat njar ndem baa ngi noonu nag, muy ñaari xale yoo xamante ne wax dëgg Yàlla, Youssou Ndour dafa jóge si victoire bu extraordinaire muy Mor Kankan. Tey Mor Kankan nekkoon benn ndaw boo xamante ni comme Talfa rek.
Yaa mujjee tëgg.
Waaw, benn maa lay mujjee tëgg, waaw. Mor Kankan nekkoon benn révélation bu war a dem, Youssou Ndour ñëw freiné ko. Youssou ni du ma bàyyi. Ñu xalaat ki gën a tàng nag, gën a rakkaaju, ah, muy gémeur bi.
Gémeur bi.
Dem bu tuddee boobu gémeur bi.
Dama lay géem.
Waaw, Youssou ni ko yow fi doo fi géem dara, dama lay jël. Youssou jël ko. Ah, te xale bi ma gis Talfa aussi vraiment liggéey na. Waaw, Talfa boo xoolee xam ne ndaw la te dafa bëgg entraînement. Man Talfa loolu moom xam naa ko ci moom. Xale bu bëgg entraînement la, muy am combat, ñàkk am combat.
Te day feeñ si morphologie ci yaram bi.
Voilà. Franc c'est un très bon sportif quoi, parce que dama koy gis, damay gis moment yoo xam ni kenn waxalewul sax combat am, comprendre nga, mais moom da ciy nekk. Chaque jour même mi ngi dem géej, mi ngi entraîné. Boo demee géej tamit, même bu ñëwul si écurie bi, da nga koy seen mu romb di dawi. Bu ñeekoo jaar fa. Donc c'est un très bon sportif quoi. Du mbër buy toog rek di xaar combat pour entraîner quoi. Parce que xam ne nekk si kanamam, xam na ne xale la, tour bi dem na, donc liggéey rek moo fi des.
Liggéey rek a fi des quoi. Waaw, donc ñu ngi ci xaar tamit boobu combat bu neex. Combat bu rëy, incha Allah.
Ñu war a jëm tamit le 28 avril, diggante Alioune Seye 2 ak Quench. Deuxième journée CLAF bi.
Waaw.
Affiche boobu na ko gisee, Boulaye?
Waaw, boobu aussi ñu ngi si nuyu Makat Meng, xam nga, di ko ñaanal Yàlla tamit bisam boobu mu gis ci boppam bu baax a baax moom tamit, xam nga, muy affiche bu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw, parce que tey Quench, wax dëgg Yàlla, dafa def ay preuve am. Alioune Seye aussi, nit ñi dem ba foog ne mi ngi si fin de carrière. Moom fa la battre record bi.
Wanewaat boppam.
Waaw, fa la wanewaat boppam. Donc bu nekk grand frère ak petit frère encore, mun naa ne sax rawante wuñ dara ñoom tamit, mais combat boobu neexul pronostiqué de.
Neexut a pronostiqué, mais la moo tax nga wax loolu?
Combat bu doy waar la, combat bu doy waar la, parce que foofu tamit xaw na nduroo comme Franc Bombardier. Bu dee xeex bi tamit foofu, Quench su ma doon moom dama ko digal, xeex bi warul sax foofu tamit.
Parce que gis nañ Alioune Seye 2 combat yu mujj
combat yi passé yëpp dafa wóor gars yi ñu daan. Alioune Seye 2 aussi na moytu bëri Quench.
Bëri Quench.
Waaw, parce que am na foo xam ne moom bu ko fa Quench eggee mën na difficile quoi. Donc combat bu metti lay doon, parce que Alioune Seye moom sûrement moom dafa ñëw pour xeex si moom.
Ndox du bàyyi yoon.
Waaw, balaa muy bëri moom dina xeexante Quench xeex bu métti. Léegi nag xaw ma ndax Quench day boppam ci xeex bi wala dangay wala day juuyoo ak moom dem bëri ji, mais daal combat bu doy waar la.
Xeex bi day sax wala Ku ne xam na ni taxawal nga.
Te si bis boobu am na beneen combat bu doy waar, muy Garga 2 ak Doudou Sané.
Doudou Sané. Claf bi.
Claf bi, waaw, Garga 2 ak Doudou Sané, combat boobu tamit boo xoolee grand combat bi sax yow li nga koy dégg bëriwul, combat bu la gars yi gën a bàyyi.
Garga 2 Doudou Sané.
Garga 2 Doudou
Parce que claf bi, ku ne xam ne claf mooy révélé futur mbër yi.
Way.
Ko ci mel ni ay ñoom Modou Lo, ñoom ñëpp si claf bi lañ lu koy ko 2006.
Te Doudou Sané boo gisee dafa nekk ci yoon, nekk xale am doole, macha Allah. Garga 2 nag nee na ko du ma la may dara, naa la wan ni gars yi ngay daan di leen fooy, man bokk ma si. Te boo gisee Garga keroog ni mu bëree ñëw combat ci kalaaf bi aussi, moom ak Boy Jaxaaw bu Thiès bi, nga xamante ni Garga aussi mi ngi si état bu baax a baax, macha Allah. Boobu tamit combat bu neex a neex a neex.
Dañuy terminer rek ak mooy combat bi nga xamante ni moom nga tëgg, mu dox si diggante Pambaay ak Dame Sène. Foofu fan nga toll si wàccaay bi?
Waaw, Pambaay ak Dame Sène dañ doon xaar tuuti, koor gi jeexoon nii rek ba yenn combat yi xaw féete boor. Xam nga, ñu dugg ci promotion bi à 100 %. Comme instant bi Pambaay dafa delloon Espagne liggéey, nekk ci entraînement yi. Donc xam naa du ñàkk léegi mu ñëw, incha Allah. Bon, prochain jour yi ñu jëm rek, incha Allah, dañu dugg ci promotion bu baax a baax a baax. Au moins prépare suñu premier face to face. Donc ñu ngi togg yenn mbër yi ci topp. Xam nga, pour l'instant amagum nañu Laurent Ndiago, ci bis bi lay bëre. Mook Seck Ndaanaan.
Seck Ndaanaan, combat bu neex.
Combat bu neex la quoi. Donc ñu ngi togg yeneen booy yoo xamante ni ñu ngi si war a bëre. Ay nekk ay booy phénomène yoo xamante ni lamb li leen xam léegi ci kanam, incha Allah.
Yan combat nga ci toftal?
Moo am naa Sentel Junior ak Petit Zé. Ñoom boo xoolee sama journée yi passé bëri nañ ci.
Ñaari boy yu bëri coow.
Ñaari booy yu bëri coow. Sentel Junior moom jarbaatu ñoom Baye Ndiaye la. Baye Ndiaye bu nekk Italie ak Sentel. Sentel bi doon bu njëkk bi doon bëri.
Bi doon bëri.
Benn booy phénomène la boo xamante ni macha Allah mi ngi si yoon. Man tëgg bii mooy sama troisième combat moo koy tëgg.
Mais Ibulaay, dañoo gis ni rek ay phénomènes yu bëri da nga leen préparé, mais après da nga leen ñàkk.
Non, pourtant booy, pourtant ñàkkuma leen. Booy ba léegi ñu ngi may bëree naa, parce que booy ma lay wax nii. Bii mooy troisième fois ma koy tëgg, yoo xam ne trois fois d'affilée la. Donc Petit Zé bii mooy deuxième fois, comprendre nga. Moom ki muy bëreel quoi. Peut-être ay jum sëy jàmbaar ñoo génte sëy jàmbaar, boo xoolee sot seeg def ci la, parce que Modou Baye Fall sama frère moo ko tëgg, moom tamit maa ngi koy nuyu. Moom mi ngi tëgg le 20 mai si diggante Anaconda bu Parcelle ak Boy Sey 2. Moom mi ngi tëgg le 20 mai, incha Allah. Comprendre nga. Ñoom Fallou Ndiaye tamit di préparer.
Diop 2 Siteu bu Ngor.
Bu Ngor Diop 2. Ñoom ñëpp suñuy xarit lañ, suñuy doomu ndey lañ, dañuy waxtaan, dañuy def lépp. Xam nga, ñoom ñëpp ñu leen ñaanal, waaw.
Sotti ceeg def ci la.
Donc loolu la quoi, ñu ngi préparé bu baax. Am nañ aussi Jona bi ak armée bu Merwan boobu tamit. Jona bi bu jógee ci arrêt da koy topp. Reug Reug da koy topp. Ñoom Coly Faye 2 dañ koy topp, comprendre nga. Muy booy phénomène bu moom moo bëriwoon nag say jàmbaar sama journée bi, combat bu metti ba.
Sa journée bi passé.
Non, combat Youssou Ndour moo kankan.
Wér ñu moo kankan.
Moo say jàmbaar bëri woon nañ fa combat bu doy waar. Ba dañoo machine sax. Donc vraiment maa ngi préparé ay booy yu am solo daal.
Ay boy yu am solo. Sa premier face to face kañ ko jàpp?
Bon, jàppaguma ko nag.
Amagoo date.
Amaguma date, mais xam naa du yàgg dara, incha Allah. Fekk dam Pambaay ñëw ñibbisi quoi. Pambaay actuellement dafa voyage.
Dafa voyagé, mais la ngay tàggatoo ak mbokki internet yi?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di gën a nuyu waa Sénégal 7 TV, xam nga, vraiment di leen ñaanal tamit chaîne bi dem ba nekk télé bu mag a mag a mag a mag. Parce que seen patron jàmbaar la quoi moom. Seen patron.
Si patron.
Moom mooy kii non?
Pam Ngañ.
Pam Ngañ. Guerrier la, dañ koy suivre bu baax a baax a baax. Vraiment jàmbaar la, donc peut-être bu ngeen xoolee ci moom, di ngeen gën a sore quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc ñu ngi leen ñaanal ngeen am avancement bu baax a baax a baax, di nuyu Sénégal ñëpp, di ñaan jàmm si réew mi.
Jàmm si
xam nga, vraiment di gën a ñaax gaay yi rek ñu bàyyi wax yu ñaaw yi, saaga yi. Xam nga, te xam ni ku ne da nga am ndey, am baay. Comprendre nga, tey ni ngay saagaa nit ki, bu la ko doon saagaa du la neex. Te tamit Yàlla suñu borom daf fee nekk fii, dëkk la boo xam ne ñëpp dañu war joxante cër. Dëkku diine la, dëkku islam la. Nañu rusante, xam nga, vraiment wàññi yenn ñaawteef yi ñuy génnee. Loo xamal nit si lu bon wax ko, loo xamal nit si lu ñaaw génne ko. Chaque fois ngay lux mut lu bon lu mu mën a am si nit ki pour génne ko, loolu baaxul.
Amul solo, amul solo.
Tey Yàlla mi ñu bind sax daf ñu sàng sutura. Te Yàlla bu ñu sàngoon sutura, lu bëri mën naa feeñ. Ndax ku nekk am nga loo xamante tey bu ko Yàlla tegoon ci penc bi nga rus.
Nga rus si.
Kon dagam Yàlla moo ñu aare noonu, sàmm ñu noonu, sàng noonu sutura, ñun tamit nañ ko sàngante suñu biir. Waaw, fii dëkku jàmm la, jàmm rek a fi am. Comprendre nga, nit nag am na droit wax li mu sentir, mais par respect, bu ñu saaga, bu ñu xas, bu ñu def dara. Merci beaucoup.
Ñu lay jaajëfal bu baax sa disponibilité.
Acca Ibrahima, kontaan naa
Mu nekkoon seen émission Sama Mbër ak Ibulaay Production, di leen jox dig daje ba ëllëg.